Kaolack, mais laata boobu démb it ca Mbour, Mbour nga xamante ne jooy na ay doomam yu bëri yoo xamante ne dee nañ ci ndox mi, ci immigration clandestine. Oui, discours bi mooy ni duñ leen bàyyi ngeen dem.
Discours très touchant.
Oui, duñ leen bàyyi ngeen dem ndax avenir bi fii la. Yàgg nañoo dégg discours boobu. Pour yow loolu rek doy na pour waaw.
Waaw, lam ca teg Xam nga am na yu ci teg ci ay mesures.
dakkal. Dem gi ci xale yi. Oui.
Démb Mbour, Ousmane dafa renouer pacte bi dox diggante moom ak ndaw ñi. Et mu def ko fu am solo. Mbour récemment dafa subir ay perte ci ay ndawam yu dem jëli gaal gi. Te gaal googu ñu bëri xam nañ ne ñàkk yaakaar la. Ousmane ñëw démb fàttali leen pacte bi dox diggante moom ak ndaw ñi. Moo tax d'ailleurs discours am boobu mu tijji speech am bi. Mu fàttaliwaat leen li leen boole, fàttali leen yéeneem ak bëgg-bëggam ak fi mu bëgg dem ak ndaw ñi. Xamal leen ni alal ji war a financer seeni xëy mi ngi fi. Waaye ngir ñu mën cee teg loxo wala ngir ñu mën ko jaarale fi mu war a jaar, dañoo soxla majorité. Mooy non seulement yéen ndaw ñi am leen taxawaay temm taxaw xeex ngir nguur gi am majorité, waaye taxaw leen temm accompagner nguur gi ngeen fal ba ñu mun a def seeni réalisation. Ndaw ñi tontu ko lu daw yaram: yaa ñu tere mbëkki. Taay loolu diis na.
Ah, bu dee ni ndaw ñi li ñu wax noonu mooy dëgg.
Waaw, yaa ñu Yaa ñu tere mbëkki, waaw.
waratuñoo gis ci zone boobu.
Mooy ñoom ñi fa dëkk, ñeneen nag mën nañ fa jaar. Parce que zone côtière la. Yaa ñu teree mbëkki mooy da ngay gis ni kon yaakaar dafay dekk ci ndaw yooyu. Te nee naa la la tax ndaw ñi di jël gaal di mbëkki, ñàkk yaakaar. Ousmane Sonko en fait, yaakaar bi ndaw ñi am ci moom dafa rëy trop. Des fois da nga ko ci yërëm sax. Loolu commencé wul léegi. Yaa ngi fàttaliku mars 2021.
Oui.
Juste biñ ci génnee, am na ay gaal yu ñu filmé woon ñu nekk en haute mer. Yaa ngi koy fàttaliku.
Oui.
Ndaw ñu doon ko tudd naan ko Sonko xaw ma. Yaa ngi fàttaliku wax jooju. Dama wàcc commentaire défilé, gis benn xale bu jigéen bi noonu: Sonko, espoir bi jeunesse fi am ci yow rëy na trop. Boobu envergure bii sax jëlagu ko. Yaakaar boobu nag moom la ndaw ñi di gis ci moom. Moo tax bu génnee ñuy jaayanteeg ni ñuy mel ci moom noonu, seen yaakaar la ñuy gis ci Sonko. Maanaam Sonko dafa matérialiser yaakaaru ndaw ñi. Léegi nag am na lu mu ci wax lu amam solo. Xam nga lu mel ni immigration clandestine, ay nit dee nga bëgg ko politiquer. Foofu bi muy duut baaraam l'opposition la. Wax la li ma la waxoon fii ne la y a pas d'opposition. Démb Sonko waxaat na la ko. Y a pas d'offre politique, ñoom ñaar waxaat nañ la ko. Amul discours.
Ba pare discours am day mel ni ko xam li mu nar a am ci li mu.
Amul alternative. Mais bien sûr.
Nit ñi du ñu am dara.
Non, y a pas d'alternative, c'est-à-dire y a pas d'opposition.
Malgré coow li yëpp.
Coow lii lépp, xam nga ay lana fi ne des gens
ay ñuy sax brandir ay sondage yuy wax ni dana leen bett.
waaye Waxuñ dëgg, amul, wallaay amul. Man Wallaay amul.
Amul sondage. Bu tiital Pastef.
Déedéet, sondage
ñu koy layalee même ralliement yeeg.
Sondage kenn laaj ma
soutien yi ñu gis dernièrement ak Ousmane Sonko mi doon multiplier en audience yi. Yooyu yëpp li muy wane mooy quand dañoo tiit ndax xam na ni majorité bi ñu bëgg duñ ko am. Yooyu boole kook sondage yi ñu wax yooyu yëpp nga ne amul.
Xam nga lu koy xam nga lu koy démonter, xam nga lu koy démonter. Ñi rallier ñëpp, Sonko da leen a duma élection yi passé.
Ah bon?
Waaw, ñi rallier ñëpp da leen a duma élection yi passé.
Ah bon?
Waaw, ñi ngay dégg ñuy rallier ndiiraan gi yëpp dañ leen a duma élection yi passé.
Kon jébbalu la.
Waaw, donc kon yow da nga jébbalu rek. Yow da nga confirmer ne waa ji moo ma mën, waa ji moo ne ci dëgg, baal ma jàppale ko. Waaye yow indiwul nit, ndax yow boo amoon nit duñ la gañe. Ñi nga dégg ñuy rallier ñëpp, élection yi passé Sonko da leen a duuma, seen bureau de vote yi sax dañ ko perte. Donc waa léegi nag mag mu toog taal caméra ne je soutiens Pastef, lu ci Pastef mun day génn na ko nangu ma sa soutien. Lu ci waay mën kum neex nag nax sa bopp.
Ak koo mënti doon.
Non, dama la laaj ak koo mën a doon, boo amee jotu taal say caméra. Bu dee Pastef ku taal caméra na je soutiens Pastef, mu génn na nangul Pastef du campagne quand même, loolu kenn mënu ci dara. Léegi nag li ci am solo mooy opposition bi wane nañ ñoom li tax sénégalais yi warul leen votel ci li ma jàpp. Seen tête de liste moo toog télé, ñëpp di ko dégg, mun a ñoom bu ñu amee majorité dañuy bloqué dëkk bi, avion du naaw, oto du daw, essence duñ jënd essence. Foofu la sénégalais yi bëgg dem.
Barth.
Non, man baat dama yaakaar ni.
Day ànd ak ay nit ba pare di leen yàqal. Discours Barth, agissement wu fan yi passé yi dana yàqal listam bi lu bëri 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 ak son discours. Même chose moo ko daloon élection présidentielle yi.
Khalifa.
Ak Khalifa. Dafa mel ni ku doon liggéey contre Khalifa.
Si.
Nan ngay demee di dagan baatu askan bi nan leen buñ jotee dañuy bloqué dëkk bi? Dëkk bi bu essence doxut, buñ jëndut essence, avion naaw, oto dawul, ku ko yëg du sénégalais. Nga ne sénégalais yooyu voté leen ba saay nañ waxtaan. Moo tax man Barthélémy buy wax xam-xam, mais kéemtaan la daal.
Li Sonko naan démb duñ wax xam-xam.
Non, du ñu wax xam-xam. Waaw, bien sûr, amul dund ko ñooñu la. Du ñu wax xam-xam, du ñu wax offre.
Moom kay teg na ci leneen sax.
Waaw.
Waaw.
Loolu sax leneen. Par exemple.
Loolu leneen la.
Seen discours lan la? Pastef yaakaaram tas
Ñi fi ne waaw, seen yaakaar tas na. Ñi fi ne seen doxinam dalul xel. Depuis bi ñu leen dénk ba léegi, li muy wane mooy ni ñii ku leen joxaat deuxième pouvoir bii nii di législatif, dañu yóbbu réew mi ci guuta, ndax dese nañoo am xam-xam, xamuñu fi ñuy teg seen tànk.
Un homme sérieux xam na ne en 6 mois, donte nguur gi nag en 6 mois def na ay jéego yu rëy a rëy rëy. Ñëpp xam na ne en 6 mois kër sax munoo ko tabax. Waxuma laa yore réew, réew mu ñu yàq ci 12 at nga bëgg ko defar ci 6 mois. Xanaa Yàlla suñu borom nga.
Macky yàqoo ni ngeen ko présenté.
Nga xam ne da ngay waaw, Xam nga luy dëggal loolu? Ma nga Maroc toog. Ah waaw, bu réew mi yàqu loolu, Macky Sall la fii des. Kan mooy yore réew defar ko ñu jëlee la fi te mu jaral nit ñi bañ joxe seen bakkan?
Vraiment.
Mu ne réew mi yàquwul, FMI ñëw weddi leen. Xam nga opposition bi amuñu débat, amuñu offre, amuñu programme, amuñu vision. Seen vision lenn rek: Sonko, Sonko. Ñu leen ko Sonko waxi dem, Sonko, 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 ci la ñuy yeew di ci xëy di ci tëdd. Rassemblement la de gens aigris, rassemblement nit ñoo xam ne dañu am problème crypto personnel ak Sonko. Kenn ki jàpp na ne carrière am Sonko ko brisé, ndax moom ci dooley Sonko la doon xeexee. Bi mu beroo gis ne amul doole, mu mere Sonko. Kenn ki muy benn.
Kooku kana?
Ah yow, Sénégalais yi danañ xam, wala yow nga topp lettre gi rek.
Naa de. Ndax àndoon ak Sonko ñoo bëri.
Keneen ki Waaw, keneen ki jàpp na ne moom pourquoi Sonko, pourquoi pas moom moo ko jiitu ci politique, fi mu jaar jaar fa, waaye Sénégalais yi gëmuñ ko, mënul gagner parcelle bi mu dëkk. Keneen ki dafa géem salir boppam, yaakaaroon ni deal bi ni muy demee lay demee. Non seulement mu perte, gañewut, waa ji mu foogoon ne perte na, géem ci kawam, jël dëkk bi, mu mer. Lii wa daje, xoolal, kenn amu ci programme. Ñoom ku ci nekk attaqué nga sa morom, ñett ñoo ñaar.
Ñoo àndaat.
Waaw, parce que Sonko leen boole, ñoom ñëpp ñoo bokk, maanaam noonoo Sonko. Waaye léegi nag bu dee réew mi opposition moom ci noonoo Sonko lañ koy fondé réew moom, nañ ko bàyyi. Bu dee l'opposition pilier bi mooy ku nekk bañ nga Sonko rek na ñaan.
Sonko it bàyyiwu leen de.
Waaw, non, day politique noonu la. Xam nga Sonko moom ci stratégie am la nekk, day génn cuq leen ñett, daw nekk ci programme ñu génn di ko tontu. Boo xoolee loolu, Amadou Ba moo ci doon xaw ma, Amadou Ba moo xaw a xam Sonko.
Du ko ci fekk.
Depuis bi Sonko ñëwee parcelle, yaa ngi koy faale nga leen ragal la. Ba tey mi ngi koy iri ci coow, Amadou di daw rek. Saa yu ko xosee Amadou tànkam lu ko, parce que Amadou xam na un peu la façon de faire de Ousmane. Mooy da lay cuq nga daw di wër plateau yi di ko tontu, moom mu dérouler programme. Xoolal li muy def, da leen di may benn 15 minutes nekk ci programme moom, su paree ci pôle yi. Ñoom ñuy wër di ko tontu rek. Côté boobu Amadou Ba leen ci gën a tan moom, saa yu ko Ousmane cuqee mu tànkam lu ko, parce que du intérêt.
Oui, tey mu jëm Kaolack. Ak Kaolack, position géographique bi mu ne, muy zone boo xam Serigne Mboup war a dalal ko. D'ailleurs ci xibaar yi ma jot sax mooy ni soo moytul bu ko Serigne dalalee ca Kaolack ba yëfee am fa, bu leen dàq ci li des ci campagne bi ngeen gis Ousmane Sonko Serigne ci wet gi. Bu leen loolu taxul oui.
Waaw, dana nekk lu am solo. Su ma ko mënoon conseiller, dama xeex na ko bu ñëwee Kaolack na dem jaale Medina Baye. Waaw, Ousmane bëri na dese yu am Medina Baye ci ginnaawam te benn.